Bismillah. Kon ñu fàttali ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Nahju Qadaa al Xaaj, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci wàllu teggin, nit ki ni mu war a tegginoo digganteem ak boroomam, ni mu war a tegginoo itam digganteem ak moroomam, ak ni nga xam ne ni la war a jàppe ay mbokki jullitam yépp rek. Nga xam ne lépp lu aju ci teggin rek sëriñ bi indi na ko ci biir téere bi, nekk loo xam ne mag ñi ñoom ñoo ko sàkk woon ci moom, bëggoon mu defal leen téere boo xam ne day làmboo teggin ngir ñu mën caa jële ay teggin. Sëriñ bi dem def ko comme ni ñu ko waxe woon ci bind bi nga xam ne moom la ñu romb. Tey nag ñuy tàmbaliwaat ak yéen ci wax gi mu wax ne iz qad xawaa kayfiyatal wusuli li axsani al axlaaqi wal mamuli. Daane is ngir qad xawaa làq na moom téere bi kayfiyatal wusuli melaw àgg ga li axsani al axlaaqi ñeel gën gaa rafet ay jikko wal mamuli ak i may. Daa waxoon ci bind bi ñu romb bi ñuy jeexal ne wa yastawi mubtadi'un wa muntahi fi naf'ihi wa xayruhu la yantahi. Ne woon ki tàmbali téere bi ba mu jeex ak ki ci jàng dara te eggalu ko ñoo yem ci ay njariñam, ndax njariñ yi daf dul jeex. Loo ci jot a jàng lu mu néew ñëw rek daal ciy jot lu la mën a jariñ. Daal ne li waral lool nag mooy téere bi daa làq melaw bay yóbbu nit ci meloy jikko ya nga xam ne moom moo gën a rafet. Moo tax mu ne is ngir xad xawaa làq na kayfiyatal wusuli melaw àgg ga li ahsanil axlaaqi ñel gën gaa rafet jikko wal mamooli ak i may. Wax nañ ne samaytuhu tuddi naa ko nahja qadaa il xaaji, ngirum pajug aajo, muy yoon woo xam ne ku ci jaar sa aajo faju. Fii xasdi zar cheikhina, ci ngóob mbayum suñu sëriñ Abdal Xaaji kay ko jóg dal xaaji, muy Muhammad Abdal Xaaj bi nga xam ne moo defoon téere bi. Mu ne maa ngi ko tuddi nag nahju qadaa al xaaj, ci ngóob mbayum suñu sëriñ. Fii xasdi zar cheikhina, ci ngóob mbayum suñu sëriñ. Loolu waxin la, comme moom moo defoon téere bi jëmoon ci teggiin, sëriñ bi jël ko daal di koy way, nga xam ne wesar la woon, mu def ko ay bayit. Loolu la misaale, mel ne moom moo bayoon ba tool bi ñor, mu dikk rek daal di koy góob andil ko nit ñi ngir mu gën a jàppandi ci ñoom. Loolu la jublu ci ngóob mbayum suñu sëriñ. Mu ne nag wa asalu, maa ngi ñaan allah yàlla rabbi mi sama borom ataqabula ak nangu. Maa ngi ñaan suñu borom mu nangul ñu ko bi fadlihi ci ngëneelam, ci mbaaxam ak yërmandeem. Wa an yuttima ak mu matal itam al amala jëf ji. Maa ngi sàkku ci yàlla itam moom lépp rek mat ba niñ ko bëgg ñu defe ko noonu. Daal ne wa bokk na ci li may ñaan yàlla an yakkoona mu nekk moom téere bi kasmihi ndikki turam wi. Téere bi na wuyu aw turam, mooy ngirum pajuk aajo. Fa yuslihu ba muy yéwénal axwaala man mbiri képp koo xam ne yaqra'uhu dana ko jàng, fa yuflihu ba muy texe. Maa ngi ñaan yàlla tur yi daal di mel ne téere bi daal di mel ne rek aw turam, doon pajukaayu aajo ba képp ku ko jàng ay mbiram mën caa defaroo, mu mën caa jële itam ak texe incha allah. Daane wa bokk na ci li may ñaan yàlla an yu'izani mu musal ma moom suñu borom mina riyaay ci ngistal, ba lu may jëf rek jëmmam rek tax. Wal uj bi ak aaw, mu musal ma itam ci naw ay jëf, ba lu may jëfit bañ caa gis sama bopp, mooy bañ caa gis sama kàttan wala sama pexe. Loolu nag nee dama ko ñaan bil muxtaari ci daraja yi ku ñu tànn ki mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, silliwaayu koy borom drapeau ba. Daane wa min siwaahuma sax, nee na sax maa ngi ciy muslu ci yàlla ci yeneen yu dul ñaar yooyu ma tudd, muy ngistal ak naw jëf. Wa min siwaahuma min arrazaili ci mboolem jikko yu ñaaw yi. Wa bokk na ci li may ñaan yàlla an ya juuda mu tabelee ñeel ma, mooy mu may ma bil fadaili ci ay ngëneel. Bi ma ñaane yàlla mu taxliya ma ci razaili tàqale koog man itam, maa ngi koy ñaan mu taxliya ma ci fadaili. Wa bokk na ci li may ñaan sun borom an yu'izani mu musal ma taala kawe na moom yàlla, maa ngi koy ñaan mu musal ma abadan ba faw min charri iblis ci ayu iblis allazi iblis mi nga xam ne tamarada féttarlu na. Maa ngi ñaan yàlla itam mu musal ma ci ayu iblis mi nga xam ne dafa féttarlu woon ci kanamu sun borom. Ñu ni ko sujjuutalal aadama mu gàntal ne ana xayrun minhu xalaqtani min naarin wa xalaqtuhu min tiinin. Ba taxoon sun borom daal di koy dégraté, toroxal ko, wàccee ko, ne ko fahbit minha fa ma yakun laka an tatakabbara fiha. Ñu ngi yàlla mu musal ñi. Waaye rek wa sharri ma ak ayu lépp loo xam ne rek xalaqa bind na ko fil ardi ci suuf, wa ma ak ayu lépp loo xam ne xalaqa bind na ko fi samaay ci asamaan, wa ma ak lépp loo xam ne baynahuma nekk na ci seen diggante. Maa ngi ñaan yàlla itam mu musal ma ci ayu lépp lu mu bind ci suuf.
Ak lu mu bind ci asamaan ak lu mu bind ci diggante suuf ak asamaan, lépp lu nekk ci suuf wala ci asamaan wala ci diggante suuf ak asamaan ci loo xam ne baaxul ci ab jullit rek, ñaa ngi ñaan Yàlla mu musal ñu ci loolu. Ba bokk na ci li may ñaan suñu borom an ya jóoda mu tabal yee ñeel ma bittibaa xayril waraa ci topp ngën gi mi def al mushaffa'i ka di ko ñu rammuloo, al mutaa ka di ko ñu topp. Ne bokk na ci li may ñaan Yàlla mu defal ñu tawfeex yi ñu mën a jaar ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baxda salaatihi ginnaaw dooleg teralam alayhi ci moom bi salaamin ànd ak musal, wa alihi ak ay ñoñam, wa sahbihi ak i saxaabaam bilam ci saami ci lu dul dog. Sëriñ bi moom day def ne du tudd yonent bi mukk rek te julliwul ci moom door a jàll. Moo tax bi mu ne nañu may wa an yajuuda liya bittibaaxi xayril waral mushaffi al mutaax, foofu dafa jot julli ci moom. Moo tax bayit wi ci toll topp mu def ci salaatu gi, daane baada salaatihi alayhi bisalaam wa alihi wa sahbihi bilantisaam. Huna fii nag intahat la jeexe tarjamatul kitaabi, tarjumaani téere bi. Kon fal aana léegi ansarifu damay wëlbati ko rek lil aada bi jëm ci teggin. Li ñuy wax tarjuma bu téere bi, tarjumaan muy lim ubbee téere bi ngir xamal la fi mu jëm, nee na loolu foofu la yem. Kon nag nee na day wëlbati ko rek nag jëm ci li ko tax a jóg dëgg-dëgg muy wàllu teggin. Mu ne aqulu damay wax kay am ma ngir ma way maa la nga xam ne xadd nasara wesar na ko acheikhu sëriñ ba Ahmadu te mooy Ahmad allazi ka nga xam ne tabaxara géeju na ci xam-xam. Nee na maa ngi wax ne kon sama yitte mooy way lii nga xam ne Mouhamadou Dalhaaji daf ko defoon muy téere teggin bu am solo te defoon ko wesar, moom laa am yitte yi way ko def ko ay bayit ngir mu gën a neex a xam. Daane yaa machara tullaabi, yéen mboolem way sàkku ñi xam-xam, ismao déglu leen min ye ci man, ndax kat ngàbbu naa nasihatan laabire goo xam ne tadfa'u dana jiñ xankum walis leen shaqaan ak texee di. Nee na déglu leen ma kat, ndax maa ngi jëme ci yéen laabire goo xam ne dana leen tàqaleeg texee di. Nasihatan laabire goo xam ne tadfa'u dana jiñ xankum walis leen shaqaan ak texee di, mooy dana leen soril ak texee di. Nasihatan ak laabire la lakkum ñee leen di wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla, te nee na ngir Yàlla rek tax ma di ko def. Tanbiha kulli gaafilin muy yéen ak jëpp aji sàggan wa saahi ak aji juum. Ne ki nga xam ne dafa sàggan ba tax koo bàyyi la ko war ak ki juum gëlëm ba ne ci leneen dana leen amal njariñ. Tàmbali ne tariqatul adabi yoonu teggin nag rahmatu saxiir mooy yërëm ndaw kal abi ni ki baayam wal ummi ak ndeyam wa tawqiirul kabir ak itam wekk mag. Nee na yoonu teggin nag mooy mag ñi am ñeewante ak yërmande ci xale yi, na nga xam ne xale boobee na ko baayam ak yaayam bëggee ak nañu ko yërëme rek, yow mi dul baayam tam wutul baayam ci mbëggeel googu ak yërmande jooju, yow mi dul yaayam tam wutul yaayam ci mbëggeel googu ak yërmande jooju, nga yërëme ko te bëggi ko na nga xam ne na la ko ndeyam ak baayam bëgge. Kon kay yow mag mi jàppal ne xale yépp rek say doom lañ, yow soxna si yow itam jàppal ne xale yépp rek sa njaboot lañ. Su ko defee rek kon kenn ku ne dana sàmmal moroom ak njabootam. Wa tawxiirul kabir mooy wekk mag, mooy xale yi itam kon ñoom it ñu jox ab cër ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi. Moo tax téere bi daf koo tàmbalee junju xadis bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax ne sama xeet yi dañ mukk ci di nekk ci jàmm lu dul li feek nga xam ne ndaw ñi ñu ngi wekk mag ñi, mag ñi itam di yërëm xale yi. Loolu junj ci wax ji mu wax nii. Léegi wax na kon xale yi ni ñu war a def mag ñi, wax na tam mag ñi ni ñu war a def xale yi. Mu des nag sa moroom, koo xam ne boo dee mag itam day mag ne yow, boo dee xale itam day xale ne yow, maanaam daal sa moroom. Kooku nooy def ak moom? Mu ne waji'al defal mislaka sam kem ka nafsika ndiki sa bopp sawa an ci yamoo, te nga def ko it li wàcc xaaliqin ngir jëmmi Yàlla mi aji bind jaam yi, Yàlla mi nga xam ne istawa yamoon na alal arsh ci kaw aras. Foofu rek mënoon na fa yem téere bi mat sëkk. Nee na sa moroom moom def ko ne sa bopp rek, te loolu mooy li nga bëgg ci sa bopp rek def ko noonu. Kenn ku ne bëgg na ci boppam ku ko suturaal, kenn ku ne bëgg na ci boppam ku ko dimbali, kenn ku ne bëgg na ci boppam ku ko warmaal. Li nga bëgg ci sa bopp nag jëflante ko sa nawle. Maanaam nit moom lu ñàkk ñàkk maanaam ab yar ak ñàkk teggin, teewul boo ko tegee fenn rek mu daal am fu mu la teg. Kon da ngay xool li nga bëgg ci sa bopp rek, nga xam ne noonu nga bëgg nit ñi jëflante kook yow, loolee nga koy jëflanteeg doomu aadama yi. Waaye rek wax dëgg bëgg nag nit ñi jëflante yow ci worma ak teggin te doo ko jëflante kenn, loolu moom xelliwut.
Waaw, da ngay xool daal li nga xam ne nit ñi bëgg nga ñu jëflante kook yow, loolee tam nga di ko jëflanteeg ñëpp. Loolu mooy say morom moom def leen ni sa bopp rek. Nga def leen ni sa bopp nag mooy nga bëggal leen li nga bëggal sa bopp te bañal leen itam li nga xam ne yow moom nga bañal sa bopp. Moo tax mu ne wa jaal defal mislaka sam kem, muy génération bi nga maaseel, ka nafsika ndik sa bopp rek, sawaan ci yemoo, li wacci xaaliqin ngir jëmm Yàlla mi aji bind jaam ñi, Yàlla mi nga xam ne istawa yemoo na ala arsh ci kaw aras. Mu ne day def nag ñaare bu waxee ay abyaat day taxaw daal di koy mel ni ku ko saraa, mel ni ku ko saraa, mel ni ku ko gën a leeral ci lu dul ay bayit, door a jàll indiwaat ay abyaat. Moo tax mu ne yaani lim jublu ci loolu mooy anna tariqatal adabi, ndaka yoonu teggin, an tarxama mooy nga yërëm ak saxira ndaw, wa takuna nga nekk laxoo di ko ñeel ci yërmande kal abi ni ki baayam, baayam ba nga xam ne ashafiq, baayam ba nga xam ne ku ko ñeewante la te bëgg ko. Wal ummi nga mel ne itam ndeyam arrahimati jee aji yërëm, nga am ci moom yërmande nda ko yaayam yërëme. Watu waxir nga weg itam alkabira mag, wa in kaan ak donte nekk na sax abdan dib jaam xabashiyan bi ko jóg xabash wala nga ne Éthiopie. Nee na képp koo xam ne dafa nekk xale daal na nga ko yërëm, bëgg ko ni ko baayam bëgge ak ni ko baayam ñeewante, yërëm ko it ni ko yaayam yërëme. Képp koo xam ne mag la itam nee na na nga ko weg, def ko ne sa baay ba la jur rek, bu ko xàmmeeg sa baay ci wegeel ak yërmande. Donte sax nee na dafa ñàkk daraja ba mel na jaamu Éthiopie itam du tee na nga ko warmaal. Da lay wan ne rek mag moo gis mu toll ak sa baay ay at, def ko ne sa baay rek. Waaw, donte sax dafa ñàkk daraja nii itam jàppee ko ne sa baay rek. Loolu nag léeg-léeg mooy jafe ci xale yi, ñaare léeg-léeg ñu gis mag mu xaw a woyof nii rek ñu koy tooñ ak di ko këyitloo te fekk seen moroomum baay la. Loolu ñaare lu mën a indil yàq-yàqu xale la boo xam ne mën naa dund ak dundam damm, dundam gépp mu koy dund ci ay jafeñ-jafeñ yoo xam ne fam fa kastaloo yàgg na lool te xamu ko. Mag moo ñàkke woon war ma rek ba ñaanam dal ci kaw mën na laa yóbbi lu yàq sa dund, sa dund gi metti, doo mën a am dara, doo mën a taxawal dara, nga dëkk ci jafe-jafe, defe ne ku ne la ko teg te fekk yaa ko tegoon sa bopp. Moo tax teggin baax na lool, teggin baax na lool, teggin baax na lool. Waaye wa anta jaala ak nga def itam nag mislaka sam kem kanafsika ndiki sa bopp rek sawaan ci yemoo, li wajhillaahi ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne alkarim mooy Yàlla mu tedd mi. Waalam te nga xam ne bi annal adaba ndaka teggin zinatul aalami mooy taarob aji xam, wal mutaallimi ak aji xamlu, wa xilyatul aaqili mooy takkaayal aji xellu itam, wal mutaxallimi ak aji lewet lewetlu. Nee na xamal ne teggin lu am solo la, mooy taarab xam-xam. Loo bari bari xam-xam te àndut ak teggin da ngay mel ni ko xamul dara. Xam-xam teggin mooy koddaayam ak kii sàkku xam-xam itam wal mutaallim. Daane wa xilyatul aaqili mooy takkaayal aji xellu tam, aji xellu teggin mooy takkaayam. Takkaay bu nekkee ci jëmm daf koy rafetal, takkaay day rafetal jëmm. Teggin tam neen noonu lay mottalee doomu aadama. Kon daal waxu moom teggin rasul axlaaqi mooy bopp jikko yi. Ba tax na waman képp koo xam ne xalaa wéet ne minhu ci teggin, nga xam ne amul teggin rek, faqad taattala yokkoolu la, yokkoolu mooy neen na. Loolu mooy baatam dara nekku ci, tëkkul jigéen la ju tëkkul dara ci baatam, tëkkul dara ci noppam, day wéet. Mooy kon rek ku amul teggin manqué nga lu rëy, lu fés, lu ràññiku. Wa tabattala tam neen na, wasaarata day mujj baxidan di ko ñu bañ ilal xalq ci mbindeef yi, wal xaaliq ak aji bind mbindeef yi. Nga xam ne kullama ra'aahu saa bu ko gisee ahadun kenn rek maqatahu mu sàññe ko, mooy wax ko lu rafetut, wa abghadahu te bañ ko. Wa kullama jaalasa saa bu toogaaleeg ahadan kenn itam mallahu mu toqi ko, wa saimahu te sàppi ko. Nga xam ne doo saf kenn, foo toogal rek da lay cipp toog. Nga xam ne bu nit ñi toogoon ba nga ñëw sax ñu tàmbalee cipp ci ñu moom bu ñëwee fii rek yàq jotaay bi nii, tàmbali laa móolu ngir sa ñàkk teggin. Waaw, nga xam ne doo saf kenn, da ngay sàppi ñëpp, soof ñëpp rek. Waaw, nee na yooyu yu mat a bàyyi xel la. Nga xam ne kon teggin lu am solo la. Mu ne wa minal aadaabi bokk na ci teggin, wa minal adabi bokk na ci teggin an nasihatu muy laabire li kulli ahadin ñeel képp kenn, mimma ci lépp loo xam ne taraa gis nga fii ca loolee rushduhu ak njubam. Bokk na ci teggin ngay laabire képp koo xam ne gis nga loo xam ne bu ko jaaree mën caa jëlee njub. Waaw, nga nañ ko daal sama doom maa ngi lay dénk na nga moytu nangam ak nangam ak nangam, ndax nangam ak nangam day yàqal xale. Ah, maa ngi lay dénkit boo ko mënee na nga def nangam ak nangam ak nangam, ndax nangam ak nangam mooy dimbali gone. Maanaam daal bokk na ci teggin Di laabire itam képp koo xam ne gis nga ci moom loo xam ne jàpp nga ne boo ko laabiree bu jaaree ci yoon woo mu amal ko njëriñ, nga laabire ko ko. Soo ko fekkee ci yoon woo xam ne xam nga ne du ko amal njëriñ, da koy yàqal tam, nga laabire ko laabire wan ko ne ko nii ngay doxale du ni, soppil nga defee nii. Wa an laa tara ak nga bañ a gis li nafsika ñeel sa bopp xalaa ahadin ci kenn xaqan xaq. Bokk na ci li am solo lool nga bañ a gis ne kenn yoreel na la xaq. Waaw, yow yaa war a jàpp ne yaa yoreel ñëpp àq. Mooy wa annaka ndaka yow lasta li shay'in di dara de la ñeel min at-ta'zimi ci màggal, mustahiqan goog aji yeeyoo nga ko, kama ashaara ndikk mu junje ilayhi lool bi xawlihi ca waxam ji. Loolu danañ ci dikkaat ci bind bi ci suñ kanam insha allahu taala.